Kilowatt lañ laa am.
Kañ ko jënd?
Le 28 Septembre.
De ce mois. Tey la ñaata? 10.
Déglu rek, avant boobu damaa jëndoon 15 000 encore. Damaa njëkk jënd 15 000. Wallaay, déglu, damaa njëkk jënd 15 000. Damaa jënd 15 000 francs Woyofal, ma am 153,9.
Voilà, léegi nag.
Waa, déglu rek.
Ci 15 000 francs 150.
Ci 15 000 Mooy kilowatt bi.
Non, loolu mooy kilowatt bi. Mais dafa wàcc dafa
Waaw, bàyyi ma terminer rek, bàyyi ma terminer rek.
Man mosuma jënd 15 francs, mënuma am sax 5000 man.
Waaw, déglu rek, moo tax Waaw, loolu mooy dóor bi, c'est ça l'arnaque.
Kilowatt.
C'est-à-dire man mënu ma jënd le premier am 5 153,9 kilowatts, 15 000 francs, ma jënd, déglu rek, ma jënd.
Le 29. Yaa ngi ci deuxième tranche bi.
Avant le 29 Avant le, non, warul nekk tranche, affaire warul nekk tranche.
Loolu deuxième Voilà, loolu nag la ñu war a wax. Loolu mooy coow.
Affaire warul nekk tranche.
Léegi xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Non, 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 defal ndànk.
Loolu mooy expliqué.
Non, amul loo may expliqué. Su ma jëndee crédit 5000 francs.
Kii yaram bi tàng na tey de.
Su ma jëndee, non, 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 daf neexul ci xol. Dañ la dañuy dóor nit ñi. Mënu ma jënd 15 000, su ma jëndee crédit téléphone 5000 francs. Temps d'appel bi ma amoon. Su ma jëndaatee 5000 francs, même temps d'appel bi laay am.
Waaw, loolooy xeex.
Loolu mooy yoon. Maintenant, pourquoi yow soo jëndee 15 000 francs am 153,9, nga jëndaat 15 000 francs le 15 jours après am 90,3?
Waaw, loolu laa lay wax, xeex bi loolu la.
Sàcc la.
Waaw, loolu laa lay wax, loolu laa li nga xam ne dama cee d'accord de, dama cee d'accord, mais yaa ngi may bëgg a dóor.
Démb ci guddi dinaa la dóor.
Ah waaw, dama ko bëgg a expliquer mu leer li tax loolu.
Yow déglu xale bi.
C'est-à-dire gars yi ni ñu defee.
Leen jàppale de.
Ah.
Ay sàcc, ay waay, ay ay dóor la.
Non, Liggéeyu ma fa ba leen di jàppale.
Waxuma ay sàcc de, dóor.
Liggéeyu ma fa ba leen di jàppale.
Ay dóor la.
Li ngay dund laay dund. Te kii bi wàññeeku na nu ko dafa am lu la expliquer nga comprendre ko. Gars yi dañoo defoon trois tranches, maanaam arnaque bi ngay wax, arnaque bi daa lay dëggal.
Fan la ne waa kay.
Arnaque bi ngay wax ni laa lay dëggalal pour sa xel dal. Gars yi dañoo def woyofal bi trois tranches.
Waaw.
Ñu ne la boo jëndee le premier Waa, xaaral, maa ngi ñëw ci commencement ba laa commencé.
Trois tranches amatul. Waay yow.
Ci commencement ba.
Ca ñabaxtal ba.
Trois tranches la woon.
Bàyyi de.
Xaaral, trois tranches lañ ko defoon. Ñu ne la boo jëndee le premier, diggante le premier ba le 5 wala le 10, ci première tranche bi nga Première tranche bi dañ ko subventionné.
Riche, xool titre bi.
Comprendre nga? Maanaam boo jëndee 15 000, mën nga am 100 xaw ma ñaata yooyu noonu nga wax.
153.
153 ngay am.
Waaw.
Soo jëndee du premier au 5.
Waaw.
Léegi au delà de 5 soo jëndee dafay wàññeeku nekk 98. Xaaral, léegi ñu ne troisième tranche bi, au delà du 15 soo jëndee dafay wàññeeku de Waaw, loolu la wax, arnaque la.
Loolu dul yoon.
Léegi bi gars yi di kaas, ñu ne léegi dañuy dindi troisième tranche bi.
Waaw.
Ñu bàyyi fa ñaari tranche.
Waaw.
Léegi ñaari tranche yi, boo jëndee du premier au 5 wala au 10, di nga am 153, mais au delà du 10 soo jëndee doo am 153.
Xam nga ban
Léegi nag, léegi xam nga loolu arnaque la. Am na beneen arnaque bu ci am ren.
Ban la?
Mois bii passé nii, mois bii, fin du mois bii. Bi ma jëndee man 15 000. War a am 153.
Ñaata?
Virgule neuf.
Non, 153,9.
Waaw.
120, 120, non, 139 xaw ma 145.
Dafa wàññeeku.
Waaw, 145 laa am au lieu que ma am 153. Loolu laa wax, ma ne leen képp ku jënd ci fin du mois bi woyofal, xoolal li nga jëndoon fin du mois daaw, di nga xam ne wàññeeku na de 5 kilowatts.
Nombre de kilomètres yi dafa wàññeeku.
Dafa wàññeeku léegi. Léegi nekkatul sax 153.
Voilà, dafa war a yokk.
Xam nga.
Léegi nekkatul sax 153 première tranche bi. Léegi nekkatul sax 153. Moom laa lay wax ne la loolu mooy xeex bi nag.
Non, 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 du xeex bi mooy.
Waa, kan moo koy xeex?
Xeex bi, xam nga.
Man damaa tiit man ba ma gisee ñoo lànk yi di wër di gisante ay DG Senelec, ay ministre ak.
Non, moom laa la wax, dañ leen di baab, dañ leen di baab naan leen non, ñun ñoo ko consommé. Consommé wu ñu dara.
Consommé ñu dara.
Suñu consommation changé wul, yokkuwul.
Man dama terrain
Xam nga lu fi ne? Suñu consommation dafa resté intact. Maintenant, ce qu'ils veulent pousser mooy nit ki à la fin du mois da nga war a jënd 30 000 francs.
mooy
Soo jëndee 30 000 francs doo Non, attends, attends.
Tranche ci boppam. Moo dul yoon, moo fabi loolu la wax. Gis nga tranche yi ñu def nii.
Du yoon.
Moo dul yoon, c'est-à-dire c'est de l'argent.
Affaire bi comme carte crédit la war a doon.
Te ñu waruñu ko nangu.
Non, dama
Heure bu la neex nit ki, heure bu ko neex la war a mën a jënd.
bu ko neex la war a mën a dugal. War ñoo ñëw toog naan la da ngay bokk première tranche ay da nga dugal. C'est-à-dire gis nga nit ki mi ngi mel ni ngay jënd carte crédit, noonu la war a demee. Su ma jëndee 15 000 francs, kilowatt bi ma amoon moom laa war a continuer di am, parce que je ne l'ai pas encore consommé.
Dëgg la.
Waaw la déet? Ba may jënd crédit bi, mun naa jënd connect, mun naa jënd woyofal woon, mun naa jënd sama à partir sama compte te du ma ko dugal ci machine bi. Waaw wala déet?
Dëgg la.
Donc je ne l'ai pas encore consommé.
Oui.
Donc nu mu war a mun a wàññee ko? Quelque chose que tu n'as pas encore consommé du wàññeeku. Donc soo jëndee 15 000 francs, valeur bi nga war am waroon am ci kilowatt moom nga war a continuer di am abadan daayi man.
Lii mooy c'est de l'arnaque.
Waaw, tranche lañu war a dindi.
Ba pare ñu subventionné ko. Parce que bu ñu ne léegi tranche, ñu ne la léegi yow daal soo jëndee du premier au 5 daal am nga lii, waaye au delà de léegi kan moo wax ñun du premier au 5 dañu am xaalis?
Voilà.
Bu dee le 10 la ñuy am xaalis.
Voilà.
Courant.
Voilà.
Wala suñ courant bi jeex le 10, lu ñu war a jënd nag.
Voilà.
Mais loolu cela veut dire que nous on est foutu en fait.
Non, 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 non.
Non, on est foutu.
Baadoolo bi dee na.
Ah oui.
Seen xoolal, baadoolo bi dee na. Du consommation sénégalais yi. Les sénégalais seen consommation fi mu nekkoon démb ak barke démb la nekk, soppeekuwul.
Te man bëgguma dégg ay climat bi dafa tàng ak dafa
Déedéet, du loolu. C'est pas ça.
Ay dafa tàng, dafa sedd loolu.
C'est pas ça. Man ba ma vérifier lii ay satu laa xam ne ndeke ñu ngi ñuy dóor.
Waaw, ñu ngi door.
Man daal ñoo lànk bi ñoo découragé naa. Ñoo lànk.
Dañu waroon maintenir seen marche bi.
Mais ñoo Dañ ko annulé.
Découragé naa. Ah mais presque ñu am na.
Parce que séance d'explication yii ñu def
Waaw, lu ñëw di taxawaaw ci ay Senelec ak ay DG lii ay DG la.
waxoon nañ ko seen Dañuy dem waxtaan ak ñoom pour enquérir de la situation, xam affaire yi nu mu demee.
Man daal xam naa ne naa créé sama man daal maa ngi waaj daal, mais naa créé sama yëfi bopp.
Léegi nag daaw Moom ñoom
Ma moo gën.
Man daal li ma gis nii.
Ba ñuy wax cherté courant bi, demuñu woon seeti directeurs yi.
Ñu ngi taxaw di
Est-ce que demoon nañu seeti directeurs yi?
Waaw, lu ñu ndax dugal.
Ci jamonoy Macky Sall ñoom ba ñu koy xeex.
Defuñu ko woon.
Defuñu ko woon, dañu def ko léegi.
Est-ce que defoon nañu Lu tax ñu ñëw ba heure bi ñu ne léegi dañuy def ay séance
Ñoo lànk
Te kaay ma wax la, séance d'explication bi
d'explication.
Damaa ragal ne gis nga Gis nga ñoo lànk ñoo nangu la nar a mujjee.
lépp ay dóor la. Ay dóor la.
Ñoo
Man daal xam naa ne dinaa créer sama yëfi bopp.
Non sax ñun ñoo nangu fii moom.
Ah man li ma gis nii.
Nañu nangu.
Man ba ma xëyee suba gis ñoo waa Pastef yëpp affiché, waaw, ñoo lànk ñu wër noonu mel ne kuy encaissé ji ay juuti. Xëy suba dem ci gisi ji DG nii, xëyaat suba gisi ji benn mbarakate fee, dégg nga, xëyaat suba dem dajale syndicat ya fee, dajale kii terminé nag.
Ay dóor la.
Ba ñu mujjee la Gaston laa gaaf nag ci la sama àddina yàqu.
Kuy Gaston laa gaaf noonu?
Birame Souleye. Lan la seen yoon.
Toog Nekk kilowatt bi dina jar 60 francs.
Ba waxuma dara sax, dama ne yow Birame Souleye mii nga xam ne ku nekk xam na ni Birame Souleye mënul wax ci mbooloo, waaye mun na wax entre quatre murs. Mu dóor leen noonu, dégg nga, nga dem toog noonu. Xam nga dama ne ku bëgg a dee di yëglu.
Ah.
Naroo dee.
Naroo dee.
Lii mooy retenez moi ou je fais un malheur. Yow pourquoi ñu taxaw di déglu ñee?
Aïssatou.
La ma tax wàcc terrain bi.
Aïssatou, ces gens là Muy Birame Souleye ak keneen.
Man dinaa créer sama yëf. Ñoom ñoo yem.
Ils avaient porté le combat quand bi fi
Ah boobu porté wuñu combat boobu, dañu ruuxaate.
Waaw, dañ doon ruux.
Boobu affaire de ruux la, affaire de daaneel kee ak sama mbokk ibaadu bu jigéen ba tur bi laa bañ a wax.
Waaw, wax na ko moom, tontu na gars yi ci commentaire.
Waaw, nee na moom doon politique.
Doon politique, gëmuñ ci dara.
Sama mbokk ibaadu bu jigéen bi.
Non, moom.
Eh, gis nga Aïssatou.
Kii nag Kii tey dafa tàng de.
Pouvoir bii. Non, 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 non. Moo tax nag sallallahu ala Muhammad, auzu billahi mina shaytan rajim.
Adis.
Balaa may déborder.
Waaw, loolu laa bëgg.
Parce que suba damay dem Suba damay dem Louga.
Dimbali ma rek.
Wax naa ko, lu jëntu dañ ko pare.
Adis, bàyyi sa bàyyi.
Non, du suba de.
Kañ?
Suba la, suba la, suba la.
Adis, bàyyi bu ñu wax lu sérieux nga bërëxalaat.
C'est très sérieux.
Non, non, gis nga man.
Bërëxal naa.